Duma juge, duma avocat.
Mais li ñuy wax ni stratégie politique da cee lax, moo tax ngeen làq leen foofu depuis lors.
Dama ne stratégie politique ba ngay wax Macky nga fee. Gis nga, xam nga lu may wax? Mooy que ni man dama koy wax léegi. Gis nga, la presse la dañoo nekk bu nekk un métier qui est très noble. Presse dafa nekk beneen pouvoir boo xam ne dañ ko am. Et la presse, elle est stratégique et pertinente dans toute politique bu ñuy war a def.
Loo bëgg wax foofu?
Donc ma bëgg wax ne que gis nga, presse warul partisane. Presse dafa war a mën a nekk joo xam ne dañuy gunge politique parce que da ngeen am doole. Te dañu ne presse bi nga xam ne que da nga yore télé, yore rajo, yore presse écrite, waxtuma léegi nga ñëw en ligne nekk fii, loolu baaxul, mënul nekk ci dëkk. Dëkk évolué yi développé yépp yi ñuy wax, da nga ciy yore benn di ci liggéey, waaye bugg yore ñett wala ñeent yoo xam ne que yaa ngi ci biir bu ko tas dëkk.
Ah, dañoo bëgg rek journaliste yi am ku ne am fa nga xam fa nga dugg.
Non, dama ne ma ne fa ngay développé am na noo mën a développé parce que da ngeen di am personnel yoo xam ne dañu leen di jël tas leen.
Gis nga nag, xoola xoola xoola, gis nga nag xeex sa guerre gi, guerre ko te génn ñu ñun journaliste yi.
Non, déglu rek, da ngay jël personnel ba téye ko, war a jël personnel bi mettre ko à l'aise ba nga xam ne ëllëg du mën a dem feneen, day des foofu liggéey.
Waaw.
Léegi dañuy jël presse bi tey ñu war a mën a jël loolu bugg ko def débat, bugg ko def actualité. Man nee naa leen du ma ko def actualité.
Loolu lan la?
Problème yi ñoom ñu génnee nii suscité actualité si man.
Ah, du actualité. Du leen ay honorable député ñu jàpp leen yóbbu leen ci kaso gee.
Honorable député, nous avons notre immunité, am na ñu koy wax, mais ñun sunu règlement intérieur, loi organique la, dañ ko si tracé si yépp naka nañuy interpeller député.
Ci ay man ci manifestation bi nga xam ñoo am nañu droit.
Donc waruñu mën a toog ñoom ñu war a mën a taxaw si yenn yoo xam ne que amul bopp am na. Ñoom sax bu ñu amoon tuuti sax xanaa ñu amoon fu ñu yëngal, waaye ñoom loo siy des da ngay gis bu police bi génnee, gendarme bi def nii rek, ñu ñëw jébbal seen bopp.
Non, ñoom nag keroog mënuñu woon yëngal parce que laataa ñu yëngal sax da ngeen leen jël patam patamee la jël buntu kër Sonko barricade ko teg ne tënk leen.
Boobu nañu waroon toog seen kër parce que ñenn ñu mag ña nga xam ne que ma ne foo gisee Khalifa Sall, fan nga gisee ñoom Sonko?
Sonko mënu sax dem julli ji.
Habib Sy gisu leen ko yëpp si foofu mu nekk ci biir saalam di laaj naka la marché ba demee, est-ce que ñiy génn nañu? Dama ne nit ki il faut être intelligent. Dafa am yenn yoo xam ne tey di nga waaye yow fu mu nga ma ne dama ne Sonko mu nga dëkk ci commune Mermoz Sacré-Cœur, mu nga dëkk cité Kër Góor gi, ñoo bokk ci biir commune ba ñu dëkk.
Non, Sonko génn na, yéen yéen a ko tënk ni ko aca demal dellool. Waaw.
Gis nga commune boobu yenn yu bari am na yoo xam ne doo si doon yegg. Di nga politique di nga ko def, mais yenn yi doo ci yegg. Parce que ñun ñoo bokk Sénégal, ñun ñoo bokk fu ñu def, te ku nekk sa voisin, sa dëkkandoo am di jàmm la. Mais aujourd'hui ce qu'on voit, c'est de l'animosité. Dekkatul politique, du politique li ñuy nekkee di def. Parce que dafa am yenn yoo xam ne que boo ko bëggee suba nga toog fi di ko digal ci population boo xam ne tey ñu ngi 17 millions, presque 18 millions de population. Donc tey nga war a mën a def ba ëllëg xëy na bu dee Yàlla def na nga ñëw wala kii dinañ ko yokk, nga bëgg ne que ñooñu tey da nga leen war a mën a teg si yoon. Lii mooy wax ne taalal, lakkal, demal kër nit toj wala defal nii, loolu du politique.
Non, mais parce que nag ñoom mais nag honorable, mais nag honorable ci loolu, c'est-à-dire soo gisee maintenant xar kanamu opposant yi soppeeku, c'est parce que ñoom sax dañ koy wax tout le temps nii, c'est parce que ki ñu amal affaire muy seen njiit di président Macky Sall, moom moo xam li nga xamante ne moo di rapport de force.
Non, ñii moor yombale lañu, ñii moor yombale nañu parce que ñii bëgguñu dem élection de dem élection ñu gagner pouvoir par carte, bëgguñu. Ñii moor yombale mooy dañu taal dëkk, ñu daal di ñëw jël surux noonu pour jël.
Ah, bëgg nañ dem élection nag, loolu tax na instant bi ñuy xeex parce que seen liste bi ngeen invalidé, ah, ñu ànduñ ci, dañoo bëgg dem élection, moo tax ñu porter combat bi.
Mënul nekk. Non, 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 ñoom lu ñu wax dañu ne élection législative du am, du loolu nañu wax, te élection législative day am.
Non, dañu ne élection législative du am sans seen liste bi nga xam ne conseil constitutionnel da ko invalidé.
Mais seen liste dañ ko forclos. Gis nga dafa am yoon yoo xam ne mag du caaxaan. Seen liste xam nañ ne que dañ for. Man dama koy wax nag, te dama koy wax, je ne le dis pas pour ñun wala pour feneen. Je dis que aujourd'hui la parité, c'est un acquis pour les femmes.
Waaw.
Ñun jigéen ñi, Yàlla def na que dañu am parité. 2010 dañ ko def, président Macky Sall ñëw appliqué ko.
D'accord na.
Donc ñun ñoo am parité bi teg ko. Amul góor, ñun dañuy nekk ak ay góor sax. Si ñun si biir bennoo ñenn ñi dinaan la non parité bi et puis eh bien ma ne ko góor bu fi toog jigéen a la fal, jigéen a lay campagnal, jigéen a lay votel. Donc ñun tey bu ñu waree mën a toog ñenn ñi ñëw taxaw di caaxaan ba am yenn problème yi foofu ñu ñëw taxaw di la wax, ñoom dañuy caaxaan.
Parce que dañuy caaxaan. Honorable, xam nga yaa ngi tooñ na, xam nga ñii mais lu tax nga dañuy caaxaan te ñoom ñu génn di porter seen combat?
Non, ñoom dañuy caaxaan, ñoom xam nañu. Man ne naa la xam nga Penda, man boo xoolal dama bokk ma ne la ñoom non, dama ne la ñii, dama ne la man ñoom bokkuñu samay programme, man ñoom duñu actualité pour man.
Jaay doole bi ngeen nekkee nag ci dëkk bi nag, man dafa mel nag yëf yaa ngi commencé nag ni
Man Penda, je ne vais pas sur les plateaux pour discuter de ces choses yi si ñoom. Parce que ce que les gens font te defe ne mooy politique du politique. Politique du nekk ngay xarapanteeg di wax nii tey jii teg nañu fii lii, est-ce que baax na wala baaxul, buñ ko defee woon nii de mu baax. Mais ñoom ñii di coow di wax ay député assemblée nañu.
D'accord, mais ci loolu ñu gis ni ayca.
Mais xaaral, je termine Penda. Ñoom ban budget nañu voté ci biir Sénégal don seen salaire ba nga xam ne mun nañ ko def? Wax nañ fi keroog ñuy wax enseignants yi, mais enseignants yi bi ñu ñëwee toog séminaire dañ nekk, ma ne ko yow ak société civile, ma ne ko tey yéen ñii bu doon doo leen fayeeku salaire, est-ce que dinañu tal accord ak engagement? Kenn du ko tal.
Donc dafa xam ne que budget bi nga xam ne Sénégal moom lay doxee ci fànn nag bu nekk, parce que on a de bonnes politiques publiques. Donc yooyu tey buñ ko tegee, war nga mun a gunge dynamique boobu. Xëy na niñ ko defee baaxul, nga ne nii kat baaxul, boo ñu ko defee woon nii. Mais ñoo xam ne que du ñu voté, da ngeen naan majorité mécanique, mais minorité mécanique moo fi ne. Du ñu voté budget, bu ñu ñëwee wax ci lu bon. Te yéen a yéen ay journalistes yi ngeen, da ngeen di ñëw ci plénière yi di assister, da ngeen di dégg wax yoo xam ne maara di sax dañuy boucher suñuy oreille. Te nag loolu la presse bi di génnee.
Mais loolu moom mais loolu moom dañ ko baaxoo Mais loolu quand même dañ ko baaxoo di gis nag ci hémicycle yëpp.
Non, baaxoo di gis émission.
Assemblée, yéen ku ne xam ne assemblée bu àdduna wërngal képp, foo dem day am ay tension, day am ay coow, day am lépp, loolu c'est normal.
Nee naa leen Assemblée nationale Sénégal day am am nañu xottante veste, xottante chemise, te damante chaise.
Voilà, waaw, loolu kay c'est normal.
Yegsiwul si ñun parce que ay parlement la. Waaye nag boo ñëwee ci parlement, da ngay ñëw di wax li nga xam mooy avancer dëkk bi, ndax yow doo dëkk bi nga bëggoo. Boo bëggee dëkk bi kay, da nga naan man bu ma ko gisee nii, keneen ki nekk fee toog këram di seetaan dina ne ah, kii kat li mu wax pertinent la. Waaye boo ñëwee taxaw di xas, yow couturier nga, yow tailleur nga, yow lañ set nga yore, yow lii nga yore, xastante dañuy def. Loolu du politique. Politique mooy tey ne que tey Macky Sall teg na lii, gouvernement, ministre bi def na lii, ni mu ko defee xëy na kat ni ñu joxee équipement bi lii ak lii, nga critiquer, nga ne léegi bu ñu ko defee woon nit ñi dem ñu xam ne que quand même tu proposes quelque chose. Mais tey on a une opposition qui ne propose rien du tout. Lan nañu proposer?
Non, non, mais nag honorable, honorable, da nga bëgg wax ni ay ñoom ñëpp bu ñu nekkee assemblée peut-être duñu proposer li nga xamante ni mën na ca dut baaraam temps bi ñu nekk assemblée yëpp ci 13e législature.
Génnal ci xeex seen doom yi, génn leen ñëw dugg. Man fii dégg naa ñu naan ñu ñenn ñiy xarab ay député. Et moi je peux dire que sur les députés qui étaient là-bas, 165 députés, amul député boo xam ne du ñëw jël pour défendre fi mu dëkk. Am na ñoo xam ne même dañuy nekk commission finance, ñu ñëw taxaw di défendre. Xam nga finance la ñuy wax si li, mais dañuy ñëw di défendre pour di demander ci yenn matériel ak yooyu. Pour te dire que les députés sont là, dañuy revendiquer ci yooyu. Loolu nañu am. Amuñu pour wutal nit ki liggéey, amuñu pour financer, amuñu lii. Li ñu am mooy porter, veiller sur les politiques publiques, parce que l'action gouvernementale aujourd'hui dañ si war a teg gët. Te Macky Sall dañ koy saluer parce que depuis 2016 si référendum bi mayaat nañu beneen fonction muy évaluer ses politiques publiques.
D'accord, mais ci loolu li nga xamante ni moom la juge bi àtte démb ak ñoom Déthié teg leen, ñu condamné leen avec sursis fii ak 6 mois, Ahmed Aïdara également sursis pour fii ak un mois. Seen avocat yi jàpp ni loolee ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, dañ la war a bàyyi totalement libre, ñu fas yéene interjeté li nga xamante ni moo di appel. Jàpp nga ni juge bi li mu def dem, donte ni nag xam naa tu vas me dire que ni du yow yaay joxe ay dogal ak yooyu nag.
Non, nee naa la sànq man du ma juge, du ma avocat, te yow tamit nekkoo ko.
Waaw, doo juge, doo avocat, Waa, déglu, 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 doo juge, doo avocat, waaye nag am nga ci peut-être sa gis-gis.
Waaye nag ma ne
Peut-être jàpp nga ni foofu juge bi li mu def dafa c'est trop fort wala.
non, dama ne la juge ba la mu jël, ma ne la mu jël wax leen ko si ñoom ak amende ya ma leen teg. Juge bi moom moo xam lu tax mu def ko fa, moo yore dossier bi. Man déggoo dama ne la ñii dañu bokk si yoo xam ne du ma ci wax, ndax man nit koo xam ne da ngay salfaañe sa dignité, yow sa bopp doo xaaroo kenn defal la ko, yow sa bopp yaay salfaañe sa dignité.
Non, da ngeen ci war a wax na, xam nga lu tax? Parce que en quelque sorte da ngeen ci am da ngeen ci am tuuti responsabilité, xam nga lu tax?
Donc yooyu duma ci wax. Xam nga ku may waxal? Ku ci mel ni yow nga xam ne yaa ngi sa liggéey toog di ko fa def normal, mu am ku ñëw di dal sa kaw di la yàq, kooku bu keroogee je vais en parler. Mais ki nga xam ne tey da nga am prérogative yëpp, nekk institution, war a yore dëkk bi, di waxal dëkk bi, parce que loi bu ñu fi doxal ñun la, budget bi ñu fi doxal ñun la, bu ñu ñëwee taxaw représenté fi ñu dëkk ñun la. Tey jii lépp loo xam ne dañ ko tëral di liggéey te doxul noonu, ñun ñoo war a xool niñ ko tëralee, niñ ko doxalee wala déet, war nañ ko jubanteeg déet, ñun la. Nga war a mën a ñëw taxaw loolu yëpp nga salfaañe ko, fàtte ko, fàtte yow ban personnalité nga ngay def yenn yi. Penda, il faut que les gens apprennent à se respecter.
Mais d'accord, mais ci loolu honorable, bu ñuy dem, xam nga tamit mbir su amee da ngay dem ba ca source ba ni lii peut-être lii bokk na ci cause yi. Est-ce que jàppoon ni tamit à la base cause bi bokk na ci parrainage bi ngeen xamante ne da ngeen ci persister et que en 2018 ngeen voté ko ci Assemblée nationale? Est-ce que tamit loolu bokkul ci problème bi nga xamante ne tey jii bu nekkee sous tension politique, loolu am na ci benn particularité phare?
Ma ne majorité, c'est pas l'unanimité. Dañoo ñëw indi ko discuter fa, ku nekk génne na, parce que nag xam nga aujourd'hui ñu ngi ciy dem, dinañ am télévision parlementaire, parce que gis nga li ñuy liggéey ci commission amul sax ci plénière. Plénière du dara, c'est seulement la session plénière, c'est-à-dire comme ni ko turam waxee, politique, loo xam ne nit ñi dañ fay ñëw, ku nekk wax fii, télévision ñëw, ku nekk jaay sa bopp ci ñenn ñi. Mais commission yi dañ fay toog liggéey. Gis nga parrainage tey dañ ko def mu nekk benn filtre. Yeneen dëkk yi am na ñu siy liggéey parrainage mu ngi fi woon. Ñun ñii ñëw nii doog a nekk ay député, ñoom doo ñoom ñii dañu ñëw fekk fi parrainage. Donc tey bu ñu demee tey ba ci référendum bi ñu ubbil ko ci mbet, surtout les indépendants. Donc am na foo xam ne dinañ fa def filtre. Tey buñ fi ñëwee taxaw ñu ne la dañuy def tey xaalis, nga def 30 millions, def 50 millions, ku nekk taxaw di cëpp di cëppi.
Mais mosuñ cee ànd.
Mais am na tey la représentativité, boo ko bëggee fenn nga bëgg diriger ñenn ñi, dafa war a am noo taxawee, am nuñ lay gisee. Fii amuñ fi ñenn ñoo xam ne buñ fi deful woon yëfu parrainage wala yenn fii, ñenn ñu dawuñu, ñenn ñi am na ñoo xam ne du gaatuñu ci dëkk ba.
Lijjanti nañ fa turiyande woon ay nit. Donc dafa am yenn yoo xam ne il faudrait que nit ñi respecter sunuy population. Nous, nous sommes un minimum par rapport ak nit ñuy voté. Mais mënuñu ñëw tey suba ba ngoon jot ñu taxaw ci compteuru sénégalais yi, sonal sénégalais yi, di wax waxu picc, kaa ñu xeex, deret tuuru na. Mais ces gosses qui sont décédés, ah, boo jëlee ñu ne 14 yi fee, tey nga jëlaat trois fii, sans compter les blessés, ah.
Muy 17 au total. Loolu yéen 17 morts yooyu sax nii yéen ñii mouvance présidentielle amu leen ci responsabilité ngeen foog?
Léegi tey mu war a nekk ni perte profit. Dama ne xam nga ñu ci am responsabilité mooy ña ñëw toog ne leen kaay leen ngeen dem defi yëf bi, génn leen, jël seen ay doom dugal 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 seen biir kër.
Vu que ne yéen a autorisé manifestation bi. Ah nag déet nag, déet nag, déet nag. Les responsabilités sont partagées, honorable.
Keroog ba ñu ñëwee toog may wax waay ji naan sama doom dafa war a jàngi, te nga ne doomu jàmbur yi génnal, naan noo dama war a dem julli. Dama ne gis nga caaxaan yorewul dëkk, caaxaan doxalul dëkk. Nañu dem ñu delloo si suñu xel te ñu xam Sénégal mii du japonais, du égyptien, du keneen ay ñëw doxal ñu ko. Ñun ñu ñoo koy doxal suñu bopp, ñoom moom suñu dëkk ñoo koy defaral suñu bopp. Suñuy mamaati maam dañoo téye woon dëkk bi di ci doxal, di ci liggéey ba tey ñu yegg si fi.
Waaw honorable nag, xam nga nag déedéet nag, xam nga nag xam nga nag xoola, gis nga nag gis nga nag xam nga yaa ngi toog fii nag sànq ba tey di wax nag di wax nag di wax yaa ngi toog fii sànq ba tey di wax loo saf, mais jàpp nga ni tey ji yow en âme et conscience peut-être soo wéetee sax di nga xam ni donte ni peut-être ñoom ñoo woote manifester, mais 17 personnes yi nga xam dee na ci état tam am na ci part de responsabilité.
Tey nag mun nga dem nga ne Macky Sall mun non mun nga ne Macky Sall am na fii si lii. Ah, part de responsabilité.
Vu que ni ah mais amaana xëy na tey ji bu fekk manifestation bi dañ ko autorisé, y aurait pas assez de morts, autant de morts.
Yow part de responsabilité ñi nga xam ne dama ne xoolal xoolal li ñu fi def nii, ay plan nañu nekk di def. Te gis nga dañu dégg ñu naan force spéciale be ay plan te kenn waxu ci ñu naan ay waaw, mais nañ ci ñëw dugg ci parce que ñoom la rek, ñoom ñooy ànd de, ñoom lañuy gis ñu photo woog ànd ñuy waxtaan ànd ji lijjanti.
Waaw, loolu moom dinañ ci ñëw. Loolu moom dinañ ci ñëw. Laataa ñuy ñëw foofu noonu, tegal sa baaraam ci manifestation yi.
Waaw.
Ñoom ñi ngi persister pour mu clore partie manifestation bi ni ki ëllëg mercredi ñi ngi persister ci seen manifestation bi nga xamante ni fas yéene am naa bi pa moom dina gën a tàng te dëkk bi dina gën a jax.
Boobu moom dama wax démb rek renvoyé naa benn sama xaritu presse, nee naa leen duma ci wax, du actualité pour man. Gis nga yëf yi moom fa woon na woon rek. Gis nga yow suba da nga toog sa fii wala nga toog sa kër, doo génn ci biti de. Donc nag dafa am yenn yoo xam ne ku nekk dafa am looy def.
Loo bëgg wax foofu? Da nga jàpp ni ñoom coow li ñu bari yëpp suba duñ génn, kenn du génn sa kër.
Waxoo dama ne Penda, man du actualité ci man, du ma ci discuter ci ñooñu.
Ah mais man nag dama ci bëgg am na sa gis-gis.
Parce que man nag yow de ciy discuter parce que yéen sensationnel ngeen di wut. Man nag dama ko tuddul wax.
Waaw d'accord, am même problème.
Waaw. Du ma du
Mais daal di nga ci wax cas bi moom nag honorable, il faut ñu étudier cas bi.
non déggoo li ma la wax na moo tax ma ne la nawoon fa woon.
Waaw. Waaw.
Parce que ñoom fu mu nekk leer na nekk li ñuy def moo dul yoon. Aujourd'hui le pays doit être stable. Te xam nga lu tax ñuy def lii yëpp? Xam nga tey nag yàlla def na nekk wax dëgg yàlla nit ki man parti socialiste laa bokk.
Waaw.
Donc depuis 2012 sunu président Ousmane Tanor Dieng boole ñu nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Di ñaan yàlla nag coalition bi gën a dëgër. Parce que nag nit ñi day ku nekk rek comme li ñuy wax fukki di gas fukki di suul. Donc ñoom ñi ngi ñaanal coalition bi pour mu surux, mais coalition bi du surux te du mel ni seen yos yi.